Nation yi am na, waaye ay kàddu yu fa jot a jib. Boo xoolee wàllum éducation beeg yu demee noonu, président ñi nga xam ni sax en tout cas seen daanaka seen ay cër matul dal na ci àddu. Waaye ci lu soxal blouse yi nga xam ni coow daf ci daan juddoo yooyu, am na lu mu ca daal di wax, fexe ba peut-être ñu mën di ko jox ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci gox ya nga xam ni fa la école yi nekk, maanaam di promouvoir li nga xam ni rek moom mooy consommer local.
Comprendre ma question bi, Khalifa, bu baax de.
Mooy blouse yeeg yooyu, xam nga tout le temps dañ ko daan xool yenn marché yi ni ñu ko daan joxe baaxul ak yooyu, moom la mu ca bëgg li muy sàkku.
Kan la ku ci wax loolu?
Président.
Président de la République.
Waaw, ci ouverture école bi ñu jëm, blouse yeeg yooyu, uniforme yi. Ñu fexe à ce que di promouvoir ñi nga xamante ni ñoom ñooy tailleur yi nekk ci gox yeeg yu demee noonu.
Bon, man maa ngi rafetlu xalaat bi parce que idée la. Mais man idée blouse yi ci boppam, moom laa contrôle ci nguuru Macky Sall. Idée blouse yooyu ci boppam laa gisoon ni yoon la wu gars yi doon jaar pour teg deal. Nañu def audit, ñaata milliards la ñu génne daaw ci blouse yi nga xam ñi ci am sax am matuñu 10 %. Blouse du lu nguur di saytu. Blouse du lu nguur di saytu. Nguur day génne benn décret ni bépp école bu nekk Sénégal, bu dee école publique la, nañu am benn couleur boo xam ni dafay couleur magenta. Voilà. Bépp école privée amatoo ñawlu, amatoo droit ñawlu même couleur boobu. Ñu def benn circulaire bu dem ci école yi ni ci inscription yi nga xam ne tey dafa cher te ñu war koo wàññi, nañu ci dugal blouse yi nga xam ni mooy benn couleur di couleur gouvernement bi. École bu nekk nag, directeur ba fa nekk moom mooy fexe ba élèves yi yépp mën a am blouse. Loolu dafay promouvoir, comme ni ko président waxee, artisan bi mu mën a gagner ay marché, mais artisan local bi mën a gagner ay marché. Li tax ma doon contre projet bi ci nguuru Macky Sall, dafa amoon ay artisan dóorkat ñoo xam ni foog nañu ni ñoom dong nga mën a ñaw. Man am na sax ñu ma ci jotoon a jàppanteel parce que dama taxaw ni leen kenn du leen jox marché bi, parce que dañoo taxaw dem nañu Chine wala dem nañu faneen, dem nañu à l'étranger, nee nañu installé nañu jëm ñaajo, ñu ngi employé ñett xaw ma fanweeri nit. Ah, dañu leen war a jox benn, mën nañu ñëw 60 000 blouse. Ok, après yow donc yaa habilité pour gagner blouse élèves yi jàngi Fongolimbi. Non, initiative bu Cheikh Omar Anne boobu baaxul. Bu ko président Diomaye reconduire itam baaxul. Waruñoo jël marché boobu jox ko benn tailleur. Bu ñu bëggee promouvoir artisanat ci Sénégal, dañu koy dugal ci inscription yi nga xam déjà dafa cher, muy inscription école publique yi dafa cher déjà. Ñu war ko xoolaat parce que inscription école publique mënut a tolloog inscription école privée. Te ñi seen doom yi jàngi école publique, ñëpp xam nañ ni ñoo école privée ñooy am. Da ngay joxe inscription bu cher ba noppi jënd ay fournitures yu cher. Gouvernement bi na procéder ci lu mën a wàññi fourniture yi. Livre yi cher na de.
Lool.
Ñi koy jaay nu leen neex la ñu koy jaayee sans contrôle. Nguuru libéral la, nañu veillé ci loolu. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, ñu bañ a topp businessman yi mën a leb 30 millions pour jënd 40 machines yu ñu installé ni ñoom ñoo mérito gagner marché école blouse école publique yi. Mais nañ ko si génne ci école yi. Chaque école ca IDEN ba nga bootu, IDEN ba ak IA ba mu bootu, comme ni ñuy defee examen yi. Ñu xam chaque école, directeur école ba moom dana xam ñaata élèves ñooy fréquenter école am. Bu fekkee 500 élèves la, ca tailleur ya nekk ca quartier ba, mu woo leen ñu ñëw, mu def appel d'offre. Xam nga luy avantage bi? Day tax tailleur yi nekk ci quartier yi, dëkk yi ndaw yi commencé formaliser seen bopp. Dañuy daal di ñëw Dakar ut registre de commerce, mbaa Thiès, bu dee ci région Thiès lañ dëkk. Dañuy daal di mën a ut lu NINEA, dañuy daal di commencé di fay impôt. Ñu ni tailleur bii nga xamante ni bii qualifié na, xëy na ay Tabaski, ay Korité la affaire am di dox. Jox nañ ko benn marché boo xam ne yow Khalifa Fall dañu bëgg nga ñëwal ñu 200 tenues. Naar Fall dañu bëgg nga ñëwal ñu 200 tenues. Keneen ñu def appel d'offre, 10 tailleur ñëw soumissionné. Taf taf nga trier ni tànn nañ ci ñett wala ñeent. Yow da ngay ñëw 100, kii ñëw 100, kii ñëw 100, kii ñëw 150. Blouse ñaata? Nga ni blouse bu nekk 3000 wala 2000. Aca deadline bi commencé leen fin août ba 20 septembre. 20 septembre na fekk blouse yépp ñëw teew, parce que xale yi diggante CM, diggante CI ba CM2 di nga xam différence bi. Par exemple, xale yi def CM CM C2 ba CM2 ñoo xaw a tolloo taille pratiquement. Loolu nga jox taille boobu benn tailleur mu ñëw ko. Ñuy def CI ba CM ba C1, daanaka du ñu ëppante lu bëri. Nga jox yeneen tailleur yu ñëw taille yooyu. Bu ko defee école bi moom day am ay blouse am, mu nekk nag benn couleur boo xam ni couleur nationale lay nekk. École publique yi nekk Sénégal yépp moom la ñuy sol. Bu ko defee bu ñu jëlee image yu école bi nekk Dakar, xale yi fa jàng doon ay citadins, di jàngi école publique, du ñu leen mën a ràññee ak xale yi nga xam ñooy jànge Fongolimbi ci école publique, parce que benn couleur la ñu am, muy couleur nationale bi nga xam ne école publique yépp moom la ñuy jàngee. Nga ni école privée yi bu kenn ñawlu couleur boobu. Mais bu ñu ñëwee daal di reconduire rek couleur bi, que dañu mën na promouvoir artisan bi bu Sénégal bi, d'accord, dëgg la, mais projet ba moo leerul woon. Président Diomaye nag mënut a conduire projet boo xam ni leerul woon, parce que projet bu ñu doon demander rupture la et doon demander ñu def ci audit, parce que bu leen fàtte ni am na ay milliards yoo xam ne jot ni cee dugg ah.
Te kenn du waxu ci ba léegi.
Kenn waxu ci ab lim bu tuuti ci ay tëni. Tey ñoom Cheikh Omar Anne dañu leen war a auditer ak non pas Cheikh Omar Anne, kii Talla Tall, mu nan Tall, ministre de l'éducation nationale, ki nekk ministre de l'éducation nationale, Talla Talla Talla. Non.
Cheikh Omar Anne, non.
Non, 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 Cheikh Omar Tall.
Jot na jot daan na.
Non, Mamadou Talla.
Mamadou.
Fi naa noonu la tudd, Mamadou Talla la tudd, Mamadou Talla. Mamadou Talla la tudd, moo nekk ministre de l'éducation nationale. Ci jamono yu nekkee ministre bi ci la ñu commencé projet yooyu noonu, dugal nañ ci xaalis bu sakkan. War nañu xool ñan ñoo gagné woon marché bi. War nañu xool ñaata moo ci dugg ci xaalis. War nañu xool marché boobu fan la toll. Pourquoi ñu ciblé benn partie Thiès, benn partie Dakar, yeneen écoles yi nekk Fongolimbi, yeneen écoles yi nekk Ginnaaw Raay, yeneen écoles yooyu, yeneen écoles yooyu? Loolu moo jikkute nekk yoon. Benn projet boo xam ne projet national la, ñun dañuy essayer, du dëgg du yoon. Kenn du essayer ci ay blouse xale. Da ngay jël benn dogal ni année bii dañuy changer couleur. Chaque école nañu waxtaan ci IA ba. IA ba la ñu dëppoo ci séminaire, ñu def ko këyit, mu dem ci IDEN yi, mu dem ci école IDEN bu nekk, école bi mu boot, inspection départementale yi. Ñu xool école yi, ñaata école ñoo nekk ci département bi, IDEN bi pour boot leen. Am na école yoo xam ne ñaari classe a fa nekk, am na école yoo xam ne benn classe a fa nekk. Demal Kër Songo, ñaata classe a fa ne? Du ñett?
Ñett.
Siiw ñaata classe a fa nekk? Babel ñaata classe a fa nekk? Yëpp ay benn benn classe la ak ay ñaar ak ay ñetti classe ñoo fa nekk. Yooyu yëpp nag IDEN bi moom, IDEN bi dong moo leen mën a identifier, parce que mooy affecté enseignant ba fay jàngalee. Bu ko defee IDEN bi dina xam ñaata élèves ñoo nekk ci département bi. Année prochaine aussi ñaata élèves lay waajal
ñoo war a ñëw.
Ñu binduwaat. Ay techniciens lañ, ñu waajal ko, xam ni bu ñu commencé élève Wakaam ak élève Sëgi Bandonkoro, ñoom ñëpp benn tenue bu am couleur bii la ñuy xëyee demee ko seen école. Parce que seen papa bi mu demee inscrire leen, yóbbaale na tenue bi. Avantage bi ci loolu mooy day tax way jur yi teel di inscrire seeni ay doom. Mais da ngay gis léegi école ubbi, xale bi dem demaat demaat, papaam soog a dem di négocier ji, di lijjanti ji inscription, parce que jamono neexul. Non, bu ñu reconduire mukk li fi gars yi bàyyi woon. Blouse yi baax na, mais nañu saytu marché bi.
Bari na ci école yu ci bénéficié wul de. Am na ñoo xam ne seen inscription élèves yi la ñuy amee blouse.
Ba léegi
Yow Khalifa, wax naa la Blouse yi, est-ce que mat na 10 % ci école sénégalaise bi?
Lu ñu war a auditer la.
Matul 10 %.
Lu ñu war a auditer la.
Dañ ko war a auditer, li ci dem ci dañ ko war a auditer, dañoo war a xoolaat marché bi, anam gi ñu koy joxee marché bi. Parce que Khalifa, man su ma amee entreprise boo xam ne dafay ñëw tey, man ma gagné marché blouse, ma facturé ko blouse bu nekk 10 000 francs, xam naa ne li may def du dëgg. Même bu ñu ma joxee marché bi mu nekk ay centaines de millions, ma gagné xaalis boobu, mais xam naa ni li may def du dëgg, parce que blouse Sénégal mënut a jar 10 000 francs. Donc j'interpelle directement président de la République, na ko auditer. Su auditer marché boobu, lu ci jubul ñu jubbanti ko, te ñu bañ a précipiter pour topp yoon boobu nga xam ni ñoo Macky Sall ak xàlloon te leerul. Impliqué wuñ ci IA yépp, impliqué wuñ ci IDEN yépp, du école yépp ñoo am ñoo ci mën a bénéficier wu, te loolu du yoon. C'est-à-dire Macky Sall li mu indi woon Sénégal mooy carrément man ni bokk ak yow quartier.
Damay yëg discrimination bi am ci suñu diggante. Man bu ma la tanee, da nga koy xam. Boo ma tanee, da nga koy xam automatiquement. C'est pas normal. C'est pas du tout normal. Man par exemple, sama doom buy jàngi école publique, ma gis ni école publique bi am na ñetti classe yu am tenue, yeneen classe yi ci des amuñu tenue. Mais sama doom bu wàccee ñu mu utal ko tenue. Léegi su ma jëndalee sama doom tenue, mu dugg ci classe boo xam moom dong moo fa sol blouse nag, qu'est-ce qui va se passer? Politique bi baaxul, ñorul. Léegi nag, il ne faut pas président Diomaye précipité pour topp Macky Sall. Macky Sall du li mu fi bàyyi woon lépp a baax. C'est-à-dire, xoolal li mu fi bàyyi woon, li ci baaxul daa ëpp. Mais mënoo reconduire lépp.
Déedéet.
Bu waxee waxi blouse, wax waxu artisanat moom noonu dong de façon globale vrac, non, loolu moom baaxul. Loolu dafa yomb trop. Loolu yomb na lool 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 lool. Mënoo continuer projet boobu pour da ngay promouvoir artisanat bu Sénégal te teguwul techniquement fu mu war a tegu. Et projet ba ci boppam baaxul. Daaw bi ñu ko commencé, xaajaatu xaajaatu élèves yi amuñu blouse. Mu commencé di indi doon dàq discrimination ba finalement nga indi discrimination. C'est paradoxal. Dañu ni woon dañuy bañ discrimination ci école publique. Mais déjà dañu indi discrimination ci école publique, parce que bu élèves yi amee, yi amuñu, discrimination ñëw na benn. Ñaareel bi ci des, ñoom bi ñu créé discrimination, du tey, du daaw, du daaw jekk. Bi ñu defee ci boppu Sénégalais yi ni bépp waajur bu sa doom di jàngi école publique sa am am bariwul, loolu la ñu gëmloo Sénégalais yi. Da ngay gis koo xamante ni day xëy di wuti dépense, mais doomu école privée lay jàngee. Parce que bu jàngee école publique, ñu ni ko da ngaa ndóol. Wala même xale bi se sent blessé parce que danaan ay xaritam dañu koy wax da ngaa ndóol.
Waaw, privé nekk luxe.
Waaw, nga gis ci biir école yi ñuy proposer enseignement de luxe, transformer enseignement bi benn business. Ñaari école privée yu dend ñooy tolloon nombre d'élèves yi nekk ci classe yi. Benn jàngalekat bi mooy xëy fii di gont fii, kii di fayeeku mois bi 30 000 francs, kii di fayeeku mois bi 10 000 francs, te seen différence mutul sax 500 mètres. Ça c'est paradoxal.
Paradoxal quand même.
Parce que kenn ki gëmloo na nit ñi benn business ba indi benn enseignement de luxe. Mais yooyu dañ ko war a jubbanti. Yooyu dañ ko war a jubbanti. Kenn ku nekk am nga sañ-sañu jaay produit bi nga am. Mais dañ ko war a homologuer quand même. École primaire, nit warut a fay lu ëpp lii. Dañ ko war a homologuer. Mais am na école yoo xam ni fii bu ñu la waxee li ñuy fayeeku par mois, benn élève bu nekk li muy fay, da ngay tëb dal. Et complexe gi nekk ci Sénégal yi, complexe gi je sama inscription doom sama waay waaye xale yi da ngay inscrire 160 000 et puis mensualité 70 000, fourniture yi presque 500 000.
Day métti.
Ok, yow mën nga ko yow. Mais da nga koy wax ci kan yow bi ngay wax loolu, yaa ngi koy wax ci kanam ki nga xam ne moom 10 000 francs yu mu jënde sàkk ak ay cahier moo ko të. Bien sûr moo ko të. Wallahi, am na kuy jaay fourniture, sama xarit la, arabisant la, ma lay sant ci la ñu xamante yàgg na, ça fait ëpp na 10 ans moom may jaay ay fourniture. Da nga gis jigéen ñi ñëw taxaw yenneeku boolu déemam wala boolu bisaabam di laajte kaye, parce que jot naa jaay tuuti ci bisaab bi.
Jënd ko kaye.
Pour jëndal si doomam ay kaye. Ah, bii de moom amaguma njëgam, téel ma ko, maa ngi dem ñëwaat, pour dem wëraat, commencé waat jaayaat pour ñëwaat. Mais foog doomam jàngi école privée, ci rythme boobu lay continuer. Moo tax xale yi war nañu am jom. Xale yi, billaay, ku judd ci kër goo xamante ni du étage, kër gu yemamaay, xale bu ci judd war ngaa am jom. Sa baay du la nettali, sa yaay du la nettali, waaye bu ñu la waxee la ñu daj ba nga doon ponkal, billaay, droit des parents war nañu ko xool. Moo tax tubaab bi dañ ñoo sànq. Ñun li ñu xamoon ci diine mooy doom wekk way jur pour mën a am barke, ndax ni way jur sonne woon ci doomam. Thione Seck daan way ni bala ngaa xam ni baay ak yaay doon daj, nga màgg, yow njaboot gi wër la. Tey droit de l'enfant la ñuy chercher. Quand tu frappes ton enfant, bu ñu la boole ñëw jàpp la. Et c'est dangereux. Maintenant waajur bi mooy seet bonheur doom ji, c'est très normal. Mais yonent bi lu ñuy jàngal: man laa yarhamu saxirana laa yaarif xaqa kabirana fa laysa minna.
Mooy mag mi day yërëm ndaw. Ndaw jox cër mag. Waa léegi bu mag yërëmee ndaw te ndaw joxul cër mag nag?
Musiba la.
Yow bu fekkee bàyyi cër bi mu am, muy kàddu gi mu am, doo dem tàgg ko. Bàyyi cër bi mu am, bu la bëggee gis du la gis. Bàyyi cër bi mu am yépp nga xañ ko ko, nga da nga ko privé carrément. Et en retour tu cherches des droits. Et suñu état yi nekk di dooleel loolu, nga gis souffrance bi way jur yi di souffrir ci jamono bu école ubbee. C'est un problème. Parce que éducation la ñuy wax, dafa bokk ci éducation ci école yi, ñuy waxaale xale yi importance way jur. Ak xale bi nekk école privée, jàngalekat bi ni ko: yow boo jàngee na nga fonk sa papa, na nga fonk sa yaay. Gis nga lii muy fay nii amu ko. Bi mu xëyee fan la demoon? Daa demoon marché, daa yendoo wër ba ngoon jot. Wala nga woo élève bi mu ñëw, nga yónni ko jàmm gën, yónni ko fongeli bi mu daw ñetti boutique ñëw ñàkk tooy xib, nga ne ko sonn nga. Sa papa gis nga xaalis bi mu lay fayale, moom coono bu daj bii lay am, lay liggéey, ñu soog koo fay, mu dajale ko di ko dajale 100 francs 100 francs ba bu weer dee mu fayale yow nga jàng. Na nga ko fonk de. Ça fait partie de l'éducation.
Bien sûr, daf ciy bàyyi xel.
Mais léegi xale bi mooy exiger papam école bi muy jàngee. Et dafay teele woon papam ginnaawam. Yàlla natt nag ñu nekk ay góor benn jabar, ci ñoom lay gën a metti. Parce que bu ñu màggee bi benn poqos lañ leen di wutal rek teg leen fa. Fa la leen bool ba di fekk, fa la leen lépp di fekk, ñu am seen salle de bain nekk ci néeg ba. Néeg ba guus ci ñoom, finalement duñu gis jant. Jékki-jékki yeneen tawat commencé génn, bu ñuy dem hôpital di dee. Voilà. Voilà, c'était pour tëj sujet boobu. Xam nga mënu cee ñàkk, mais yee benn jabar daa am ay risque nag de bàyyi benn jabar. Non, daa am ay ba màggee xale yi dañuy màgg nekk seen gaayanu yaay. Ku ki ci mag takk benn jabar, yokk benn appartement ci kaw, yow paa bi isolé nañu la. Non, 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 sa kaasu café mi ngi foofu, ñu utal la matériel yëpp, nga foog ni yaa rey golo gi.
Ainsi da ngay
Si néeg ngay tàngale sa ndox, sa néeg ngay defaree sa café, finalement ñu aaye la café. Ngay def tee, ñu aaye la suukar.
Da ngay promouvoir.
Jékki-jékki da ngay xëy sama da ngay xëy
Association lay promouvoir.
Association.
Da ngay xëy di woo di woo di woo soxna si Ndeela.
Daa nga
Góor. Góor benn Ndekete wóorul de.
Waaw, Ndeela. Amatoo force boo woote ci kaw Ndeela. Ndeela wuyu la, ma nga ci saal bay xàqtay ak doomam. Te kër gi yëpp yaa ko moom, lu fi nekk yaa ko nga fay njàng xale yi. Da ngay jékki-jékki am AVC, ñu ni déete waay, ah fooy jógee ti dootoo wér. Finalement da ngay mujj nekk bagage ci kër gi, daanaka dee day gën ci yow.
Fekk na góor benn gee ko waral.
Voilà.
Dañuy promouvoir góor ñaar.
Ah, day promouvoir association la bëgg mu dox jamono ji. Association ñaari jabar force. Voilà, El Hadj Mansour, dañuy taxaw ci nomination yi. Démb nomination yi bëri na trop, mais am nomination boo xam ne ñaari nomination yoo xam dafa jóg polémique, muy bu Kilifa ak bu Nit Doff. Ban jàngat nga ci def?